Diop de nee na o fiyo ndang rek jolde ngara le 13.
Diop de ngi noonu. Ay waay, xoolal Diop de la mu andi.
Après le 13 ku ci nekk dina xam kan mooy kan, kii kii.
Ndax Tapha Mbeur mii ni nga koy gis moom am na 4 KO.
Diop de du mbër mi ñu door mu daanu ci làmb.
Li muy wax noonu wax bu yàqu la te tontu bi le 13 la fii.
Bu la 13 Ndiolé mooy ñëw, Diop de ñëwul de, Ndiolé mooy ñëw borom soow mi.
Waaw, mi ngi soog am combat te mi ngi doog a bëre ak Tapha Mbeur.
Jàpp nañ sama tànk ma daan, jàpp naa tànk daan.
La fay xew nee ko duñ ko ko wax, dañ ko koy wan.
Depuis combat bi leen dong moo ci war muy duma daan, te incha Allah rabbi dinaa duma dinaa daan bu neexee Yàlla suñu borom.
Bu lamb waxee dëgg du mën ak ñii.
Ñaar ñoo xamante ni dañoo mel ni dañoo xiifante woon.
Mais nag dafa am lu ñu dugal ci làmb ji nag. Parce que tey bu Zarko toogee ak i sëriñam.
Waaw.
Naan gisuñu ku mun a ñaanal Sa Thiès ba duñ ko daan.
Waaw.
Ñun ñuy dund te mën ko.
Waaw.
Te juguñu si waxuñu si ay naafeq lañ, buñ deewee duñu tàlli.
Dëgg la.
Ñun deretu géej waay moo ñu sonal te deret moo ñu topp. Bañaluñu kenn la mu indi. Yàllaay may, Yàlla ànd ak ñun. Ñun duñu xalab benn sëriñ. Ay diw ay Sa Touba ko indi, dëgg la, Sa Touba yàgg na indi Zarko, Zarko di ami ndam.
Waaw.
Indi na ko 6 combats, Zarko daan ko.
6 combats wallaay.
Mu daan avec manière. Tey Yàlla moo ne ñun dañuy am ndam.
Wallaay dëgg la.
Tey côté bi ñu toogee Youssou Ndour kese ñàkk.
Waaw.
Te pourtant am na xale boo xamante ne tey ñëpp sëriñ si yëpp a taxoon ne day daanu mooy Boyka.
Waaw. Oh Boyka.
Barke Seydina Mohamed. Déglu Naar Fall bi ma Déglu leen Bawal.
Ah nga ne déglu nga ma. Déglu ñu déglu Bawal.
Bi ma naan Boyka lambam ji.
Waaw.
Ah am naa lu may tiit. Parce que man boobu leer na ma ne man xam naa ne Boyka day daan.
Barki démb nga ne ma Boyka moo jeex kii.
Barki démb wax naa la loolu. Man leen ba fi may waxee yéen nii.
Aliou Seye Junior day daan.
Man leen Boyka moo gën a baax ci lamb.
Man de Boyka li taxoon ma tiit ci mbiram mooy li signature yi am dégguma mu ne dañ maa sot.
Waaw, maa benn affaire.
Mu wax dara toujours day ñëw rek calme.
Waaw, maa benn affaire.
Waaw.
Damay yëkkati, damay jógee fii jeudi dem écurie dem jëli ji ko.
Waaw.
Boyka bi ma demee fekk ci équipe di ko jëli.
Pikine.
Écurie kii la nekk, xéewal gi.
Pikine gépp xamuñu ban écurie la nekk.
Xéewal gi la ne. Bi ma ñëwee fekk bii xéewal gi, ma fekk ko ay mbokkam. Bi ma ko gis mbër mu koy defal.
Ba pare nga ne ma waa Fass ñoo ko dugal ci làmb ji.
Waaw.
Nga ne parce que booy bi li mu yenu la attanu.
Li mu yenu, waaw kay. Booy bi pourtant mën na bëre de, Fils de Tigre mën na bëre de. Xam nga lu ko rey tey dafa af ci géew bi.
Mais combat ak Sa Thiès.
Dafa af.
Combat Sa Thiès Zarko. Da nga taxaw waatal ma. Ne ma pare naa pour kaaw bu ma jëree sama kayitu kër ma teg ko boobu la doon wane.
Barke Seydina moom démb laa woo benn waay Grand Yoff. Ma ne ko soo bëggee 500 000 ñu teg. Ñu ne ma xaaral boo bëggee 1 million. Bi ñëwee ma 1 million Yàlla mi ma tiim billaahi wallaahi ci laa woo Lamine Golo ma ne ko nii envoyé ma 500 000 ak 500 000 ñu teg. Lamine yónnee ma 500 000 bi ma woowee waa ji ba fii ba ginnaaw suba te am na sëriñ Sall ko bu mu gën a yaakaar bi ma woo téléphone sëriñ bi. Ma ne ko sëñ bi suba loo ñemee ñàkk. Ma ne ko loo teg ma teg duubulam. Sa Thiès bi muy ñëw dafa bëri làmb këram ba pare soog a ñëw si làmb ji.
Looy wax nii?
Xam nga li problème bi làmb nañ bàyyi di wax lu ñëw a gut. Nañ bàyyi di nattal asaka mbay mu ñoroo gut. Làmb dafa am réalité, am lu ñu naan làmb dëgg. Yaa ngi dégg? Zarko ay sëriñam mun nañ ñaan, damay bañ ay nit di xas, man du ma xas kenn. Mais nag ñun dañoo waaj.
Mais li nga wax ci Sa Thiès, Sa Thiès ñu bari da ngeen teg seen bataille psychologique, ñëpp ne Sa Thiès day daanu.
Waaw.
Loolu lan la woon?
Parce que bii xamee Sa Thiès am na ndam ba pare, dañu ko booy dañ nëbb ndam li. Ji nga mbër mu dégg moo neex a waxal. Sa Thiès daf maa déglu ci combat bi, daf maa dégg. Waaw, daf maa dégg lool. Mbër mu mag mu toll ne Sa Thiès def ay millions ci ay nit. Mu jox ma nopp, defal mu def, ma ko dindi mu dindi. Saraxel mu saraxe, bul saraxe du saraxe. Boo indee tegtal ma la ko dindil tegtal defal tegtal bële. Ma ne ko kii dégg na ma.
Mais ni mu bëree?
Ni mu bëree dara nag technique la bëree. Barki démb laa ko fekk équipe muy rullaa di përier. Di përier. Man Sa Thiès daf maa yab.
Mais dañ Dañ doon wax Zarko moo ëpp doole.
Man moom moo ma gën a yab ci mbëri. Moo ma gën a yab ci mbëri.
Dañ doon wax Zarko moo ëpp doole.
Barki est-ce que li ma sol nii Sa Thiès moo ma ko digal de.
Mais dañ doon Mais dañ doon wax laa Zarko.
Barki Sëñ Tuubaa moo ma ko digal. Man demal ci diw. Mu jox la nga benn mooy kii ak tubéy bula ak daal yi kii li nga war a sol.
Mais dañ doon wax Zarko laa moo ëpp doole.
Te opération ki def opération 6 mois après. Nu muy ëppee doole sax Elmo yéen ñëpp da ngay seetaan gis ngeen fu Zarko yëkkatee ay weñi diis aras. Xaamoo Sa Thiès soxorul da ko bu doon benn mbër la bi mu jàpp ci ngembal day écart da koy dóor ci biir ba mocc. Yaa ngi dégg di ko ñaanal moom Zarko nag bu amee yeneen combat lu géejawaay.
Sa Thiès fu mu jëm?
Ah lu ndam si la ñëw.
Lan?
Kii ci góor gi ci ruq gi.
Gars yi naan na xaar Franc.
Waaye ñoom Elmo ji waa Cambérène.
Mais gars yi naan na xaar Franc.
Waaye Franc ñun carrière la ñuy def, ñun dañoo ñëw pour jël couronne bi dem suñu yoon.
Kon Modou Lo rek.
Loolu lamb jar ndéem.
Elmo le 20 lañ ñu xaar ñu ñëw ak Balla Gaye 2 bu bees tàq. Balla Gaye 2 le 20 Ay waay, Yàlla mi baa ngi génne ay xar rek di saraxe. Lamb ji du xar.
Ah, looy wax ni?
Lamb ji du ay xar.
Ndeysaan.
Elmo, lamb ji du ay xar. Lamb ji saraxu maam la.
Félicitation. Ah,
Koy defal.
ba pare nga ne ma waa Fass ñoo ko dugal ci làmb ji.
Waaw.
Nga ne parce que booy bi li mu yenu la attanu.
Li mu waaw kay.
Yaa ma ko wax.
Booy bi pourtant mën na bëre de, Fils de Tigre mën na bëre de. Xam nga lu ko rey tey dafa af ci géew bi.
Mais combat ak Sa Thiès, combat Sa Thiès Zarko, da nga taxaw waatal ma ne ma pare naa pour kaaw bu ma jëree sama kayitu kër ma teg ko boobu la doon wane.
Dafa af. Barke Seydina moom démb laa woo benn waay Grand Yoff. Ma ne ko soo bëggee 500 000 ñu teg. Ñu ne ma xaaral boo bëggee 1 million. Bi ñëwee ma 1 million Yàlla mi ma tiim billaahi wallaahi ci laa woo Lamine Golo ma ne ko nii envoyé ma 500 000 ak 500 000 ñu teg. Lamine yónnee ma 500 000 bi ma woowee waa ji ba fii ba ginnaaw suba te am na sëriñ Sall ko bu mu gën a yaakaar bu ma woo téléphone sëriñ bi.
Ah
Ma ne ko sëñ bi suba loo ñemee ñàkk?
waaw,
Ma ne ko loo teg ma teg duubulam. Sa Thiès bi muy ñëw dafa bëri lamb këram ba pare soog a ñëw si lamb ji tey.
looy wax nii?
Xam nga li problème bi lamb nañ bàyyi di wax lu ñëw a gut. Nañ bàyyi di nattal asaka mbay mu ñoroo gut. Lamb dafa am réalité am lu ñu naan lamb dëgg. Yaa ngi dégg? Zarko ay sëriñam mun nañ ñaan damay bañ ay nit di xas man du ma xas kenn. Mais nag ñun dañoo waaj.
Mais li nga wax ci Sa Thiès, Sa Thiès ñu bari da ngeen teg seen bataille psychologique, ñëpp ne Sa Thiès day daanu.
Waaw, parce que bi xamee sax am na ndam ba pare dañu ko booy dañ nëbbu ndam li.
Loolu lan la woon? Ah ye ah
Ji nga mbër mu dégg moo neex a waxal.
dëgg la, ndeysaan.
Sa Thiès daf maa déglu ci combat bi daf maa dégg.
Ah ah,
Waaw, daf maa dégg lool. Mbër mu mag mu toll ne Sa Thiès def ay millions ci ay nit. Mu jox ma nopp defal mu def ma ko dindi mu dindi. Saraxel mu saraxe bul saraxe du saraxe. Boo indee tegtal ma la ko dindil tegtal ba defal tegtal bële. Ma ne ko kii dégg na ma.
mais ni mu bëree,
Ni mu bëree dara nag technique la bëree. Barki démb laa ko fekk équipe muy rullaa di përier di përier. Man Sa Thiès daf maa yab. Man moom moo ma gën a yab ci mbër yi.
mais dañ doon wax Zarko moo ëpp doole, dañ doon wax Zarko moo ëpp doole.
Moo ma gën a yab ci mbër yi. Barki est-ce que li ma sol nii Sa Thiès moo ma ko digal de.
Ah, mais dañ doon mais dañ doon wax laa Zarko,
Barki Sëñ Tuubaa moo ma ko digal. Moo ne ma demal ci diw mu jox la nga benn mooy kii ak tubéy bu la ak dàll yi kii li nga war a sol.
mais dañ doon wax Zarko laa moo ëpp doole.
Te opération ki def opération 6 mois après nu muy ëppee doole sax Elmo yéen ñëpp da ngay seetaan gis ngeen fu Zarko yëkkatee ay weñi diis aras. Xamoo Sa Thiès soxorul da ko bu doon benn mbër la bi mu jàpp ci ngembal day écart da koy dóor ci biir ba mu wocc.
Oh,
Yaa ngi dégg? Di ko ñaanal moom Zarko nag bu amee yeneen combat lu géejawaay.
mais Sa Thiès fu mu jëm?
Ah, lu ndam si na ñëw.
Lan gars yi naan na xaar Franc, mais gars yi naan na xaar Franc.
Kii ci góor gi ci ruq gi. Waaye ñoom Elmo ji waa Cambérène nañ ñu. Waaye Franc ñun carrière la ñuy def. Ñun dañoo ñëw pour jël couronne bi dem suñu yoon.
Kon Modou Lo rek.
Loolu lamb njar ndéem.
Elmo le 20 lañ ñu xaar ñu ñëw ak Balla Gaye 2 bu bees tàq.
Tapha Tine nag.
Balla Gaye 2 le 20. Ay waay, Yàlla mi baa ngi génne ay xar rek di saraxe. Lamb ji du xar.
Ah, looy wax ni?
Lamb ji du ay xar.
Ndeysaan.
Elmo, lamb ji du ay xar. Lamb ji saraxu maam la.
Félicitation. Ah.